Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إبراهيم وموسى. الله.
Allahu akbar.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر.
الحمد لله. الحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله الذي جعل يوم العيد يوم التوسعة والتفريح والإطلاق، والصلاة والسلام على من أخرجنا من ظلمة الجهل والشرك والإملاق، سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ذوي الوفاق، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان في جملة الآفاق. أما بعد، فهذا اليوم يوم مبارك، ولنا فيه شيء فيه لم نشارك. أحمد الله تبارك وتعالى على ما جاد به فيه للمنتقى عليه سلامه جميع مقتفيه، فإن هذا اليوم يوم أكل وشرب وعتق بفضل من جاد بفتق رتق. فمن شكر الله تبارك وتعالى فإنه يظفر بكل ما من الخير يصطفيه. اطلبوا فيه من الله تبارك وتعالى خيره، فإنه تبارك وتعالى يصرف إلى غيركم ضيره. وتوبوا فيه إليه تبارك وتعالى من جملة العصيان، فإنه يغفر لكم ويكف إلى غيركم ذوي الطغيان. وتوجهوا إلى ربكم بالكتاب والسنة والإجماع، إن الله تبارك وتعالى يكفيكم من أبوا فيه الاجتماع بجاه ذي الغزوات المرضية، صلى الله تعالى عليه وآله وصحبه ذوي الأرضية. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yéen sama bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki dëkkandoo yi, maa ngi leen di nuyu te di leen siyaar, siyaar bu rafet bu ànd ak yar ak teggin, te di leen gërëm, te di leen sant, te di leen ñaanal. Te ñaan Yàlla sunu ñëpp nu ànd ma sant Yàlla sunu Boroom, sant gu dëggu ci suñu xol, ci lii mu nu may nu fekke ko, may nu wér nu jëfe ko. Yàlla na gërëm jëf ji te nangu ko. Mu weeru koor wi, ni ngeen ko dundale ci dëkk bi ak ci tund bi ak ci réew mi yëpp, ñiy jëf ak ñiy waaraate ak ñiy dànk ak dénk ak a dénkaane ak a yeesal nit ñi, ñëpp Yàlla na ba Yàlla boole gërëm ñëpp. Ndax boroom xam-xam yi noppaluwuñu, ñu ngi ci rajo yi, ñu ngi ci télé yi, ñu ngi ci conférence yi, fu ne ña ngi fay wax lu baax, te li bañ ko réer rek a tax. Kon nag ñoom ñi koy wax ak ñi koy déglu ak ñi koy jëfe ñëpp, Yàlla na Yàlla boole fay leen ngën ji pay ak mboolem jullit yi. Maa ngi leen di gërëm it ci seen wàllu diine ci dëkk bi, ndax seetlu naa dëkk bi diine ji mi ngi dox ci lu teg suñu bët te am ci yaakaar. Kon nag loolu rek waaye na ngeen ko jëme kanam, ndax diine rek mooy defar àdduna, mooy defar àllaaxira. Te dëkk bi rëyagul, te seet naa ne Lu ma juróom-ñetti jàkkaa ngi fi, lu bokk te Touba Rouf mu juróom-yent, te yëpp alxuraan lañ ko naafila ba weeru koor bi jeex. Loolu nag doy na sant Yàlla. Yàlla na ko Yàlla jëme kanam ba mu junniy jàkka, ndax borom dëkk bi yeyoo na ko, ki ka fi dal yeyoo na ko, te Sëñ Tuubaa léppam day yokk. Kon nag yokk Sëñ Tuubaa googu ci diine, ci lislaam, ci jub, Yàlla na ci tëbb mboolem Seex Awa Balla ba kenn bañ leen ca raw ci àdduna ak àllaaxira. Kon loolu gërëm naa leen ci lool. Dikk waaye nag bu weeru koor bi jeexee, seen diine jooju na ngeen ko saxal te wéyal ko te wéral ko, ndax loolu weeru koor di firi ci jullit. Ba mu ne yaa ayyuhal laziina aamanu kutiba alaykumu siyaamu kamaa kutiba alal laziina min qablikum, lam ci teg rek ci am solo, la'allakum tattaqoon ji rek moo ci am solo. Kon nag loolu nañ fas yéene mu wéy ci xol yi, ci waxin yi, ci jëfin yi, nga xam ne gën a baax nekkul ci lenn ci dul gën a sax ci def lu baax rek. Ku la gën a sax ci def lu baax la moo la gën, waaye nekkul ci sant, nekkul ci rëy mbubb ni Ceerno Mbàkke, nekkul ci aw ndey ak baay, nekkul ci dara, sax ci def lu baax rek ak bàyyi lu bon ci lees di gënaate. Kon nag Yàlla na Yàlla ba sax ci lu baax. Gërëm naa leen ci bu baax, di gërëm góor yi, di gërëm jigéen ñi. Teraanga yi ngeen di leblente it ci koor gi, di terlente, kenn ku ne loo mën nga di ko lele, Yàlla na ko Yàlla nangu te gërëm ko. Yàlla na Yàlla barkeel seen wërsëg ba lépp lu ngeen bëgg def ci lu baax mu xàcc ci ñi teew ak ñi ci àll bi ak ñi ci dimb ak ñi liggéey di yët seen wayjur. Ñëpp maa ngi leen di gërëm. Ñiy liggéey di teral seen wayjur, na nga xam ne defaluñ ko seen wayjur, man mii lañ ko defal. Ndax dëkk bi ku fi ne la war a am bu mu amoon te ma man ko na ma ko war a mane, maa war a yor ñëpp, maa war a teral ñëpp. Kon lu fi waay defal nit rek man na ni man ko defal. Ñiy liggéey di indi ak ñi fi toog liggéey ak ñi toog di déggal seen wayjur ak leen dimbali, Yàlla na leen Yàlla gërëm. Njaboot gépp Yàlla na ci Yàlla def barke ba lépp lu ngeen yéene ci lu baax ñu mën ko. Ñi toog keeg ñi toog ñëpp, Yàlla na Yàlla sotti ay xéewal yu ànd ak jàmm ba kenn dootu soxlaa dem fenn. Yomb na Yàlla loolu, Yàlla na ko Yàlla def. Te bu loola amee, Yàlla na Yàlla xiir ci nu jaamoo ko, jaamu gum gërëm ci dëppook Alxuraan, dëppook sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di leen fàttali li nu war a jàpp te war ko fonk te war cee way, te jur nu ci, yar nu ci, tàggat nu ci, bàyyi nu ci loola, ba defe na noo ngi ci loola. Loolu de ëpp naa soppi, dara jëlu soppi ko, muy jaamu Yàlla ak liggéey rek. Borom dëkk bi ku ko xam ci loolu nga ko xamoon, moom doon jëf ci cëram, di ko wax ci làmmiñ ba, di ko digle ci làmmiñam, di ko jëf, ñëpp di ko gis, ba loolu sax ci dëkk bi. Kon nag bu nu wanee gannaaw loolu dara soppi ko ci, kon du ñuy gor, du ñuy jullit, te loolu dara jëlu ko. Kon nag nam fas yéene li mu fi jiwoon ba mu sax, mu jëmbat ko fi, bàyyi ko fi, di koy bu ca dara ruur, nañ ci teg suñu jom ci diine ji, ci taalibe gi, ci nangoo liggéey gi, ci jub gi, ci njaambur gi, ci ngor gi, ndax loolu rek la fi nekk woon. Kon nag bu ci dara soppi ko, loolu lay dénk sama bopp, di leen ko dénk yéen ñëpp. Gannaaw ba leen sant leen, gërëm leen, di leen xamal ne nag bëgg naa ñun ñëpp it nu gën a takkuwaat te gën a way ci jaamu Yàlla ak liggéey. Rawee na ci nag wàllu liggéey bi, bëgg naa ñëpp soppiku ci liggéey, te xam ne àdduna ñëpp yi wax du ko defar, ñëpp yi liggéey rek ko koy defar ak bañ yàq. Kon nag ñëpp foog soppiku ci liggéey. Liggéey yi tool yi jot na, bu ko kenn ëppale sa bopp, bu ko kenn weesale sa bopp. Mag ak ndaw, góor jigéen ñi, ñëpp tukki dem ci tool yi liggéey, ñi ne ci ataax yi liggéey, ñëpp yi liggéey te jubal liggéey bi te sellal ko ba mën koo jaamu Yàlla, ba boo ko jaamoo Yàlla, Yàlla na ko gërëm la ci. Waaye wërsëgu lewul amul njariñ tey, amul njariñ ëllëg, ndax loo ci def jëme ko Yàlla it mën laa nax Yàlla. Nit ñi mën nañu ca gërëm, mën nañu ca sant, waaye Yàlla mi settee moom te xam lépp, la sell rek kay àgg fa moom, te la sell rek lay fay. Te wenn benn liggéey bu gën a sellu mbay, gën ko wér amul, gën koo barkeel it amul. Ndax mboolem su borom Daaru Muxti nee na wërsëg yëpp 100 xaaj la ko suñu borom def, waaye 90 bi ak 9 yëpp ci mbay la ko def. Benn bi rek la tas, mooy xarala yi ci des ak pexe yi ci des yëpp. Kon nag mbay ëpp naa woyofal. Te loolu li mu koy firee, mboolem nun ñii lu ci waay ëppaat sa morom dara ca kaw ba ci suuf ba àdduna daj, lu mu ca mën a doon, ëppaate gi jëmul ci dundale su bayul. Kenn mënta am dara ba dundale su bayul. Dañ koy béy fii wala ñu béyee ko feneen, te buñ ko béyee te béyu ko, da nga ko jëndi ca ka ko béy. Kon nag na ngeen fonk mbay mi te fullaal ko te faydaal ko, te xam ne naaju dara naaj wa ci kanam mat a daw, waaye bii naaj du wàññi kenn dara. Gor su nangoo liggéey te yàq nit ku ne fekkoon nga daal ci digg naaj ba dee ci te nekk ci la nga war nekk ci jaamu Yàlla, ngor xàndar bu demee ci war wàcc. Waaye ñàkk jom gi nañ ko bàyyi te dem ci tool yi liggéey. Ñëpp nag laa ko génn ci sama bopp laa ko tàmbale, génnewuma ci kenn ak doom yi mu jur. Maytuma kenn tukkeeti waxtu liggéey te liggéey bi daanuwul. Du doom ji mu jur, maytuma ko kenn, ndax ñu ngi dab yi liggéey rek la ñu yóbbu foofee, te seen moroom gor lañ, ay taalibe lañ, du ñuy jaam, dañuy liggéey.
Te koo xam ne laa yaakaar àdduna ak àllaaxira, fu mu mën a nekk xelam a ngi ci yow. Bu liggéeyee, boo fa demee mu jox, boo fa doon mu yónnee la ko, kooku jërtu dabu daanaka. Te loolu boo ko tàmmee da nga mujj defee ni ñoo la yor, te kenn mënta yor kenn ku dul Yàlla. Nit day wakkilu ci Yàlla te fas jom, tey liggéey di jëriñoo, di dundee ñaqam. Lu ko ci waay dolli mu xam ne moo ko ci def ci teew bakkanam. Waaye na ñëpp futti ku liggéey, moom laa digal ñëpp. Gannaaw loolu, sëriñ bii nu jaayanteel muy Sëriñ Tuubaa, yoonam wii da moo ko tëral boppam, te kenn mënu ko soppi. Ku ci bëgg a jariñ, ñun ci tëre képp nga ci aw, boo ko wul doo ci mën a jariñ. Ba mu ne tuubaa li abdin muridin saadixin lahumo, ci sart la ko teg, bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Faw sëñ bi da la gën a sopp, nga liggéeyal ko loo xam ne attanoo ko sa bopp, nga sopp ko mu gënal sa bopp, gënal sa alal, gënal sa ndey, gënal sa baay, gënal say doom, ngay liggéey di ko jox te Yàlla tax. Loolu mooy tax a doonu murit. Nan dellu ci loolee. Te it ngeen xam ne ñii di kër Cheikh Awa Balla, sunu sas dafa tuutul. Ndax kër Cheikh Awa Balla, njàmbaar gu toll li mu def ci lu baax, ñu ko bëgg a wuutu am nañu sas. Te sas woowee mu booy dara jël ko ci ñun. Te waxuma booy boppam gi rek, waaye yeneen sax da ci dolli ko. Ndax tey jii kër Cheikh Awa Balla, man de maa ngi fas yéene tey ñaan lépp lu ñu def ci kër Sëñ Tuubaa bu ñu ci kenn man, lépp lu ñu def ci kër Sëñ Ibra Faati bu ñu ci kenn man. Kër Cheikh Awa Balla noo ko yor suñu bopp, moom bu daanoo nooy am gàcce, nooy torox. Kon nag yetti sas yooyu bu nekkee fi suñu kanam, waru noo aatandiku, waru noo noppal, waru noo ñàkk jom. Nañ ci def suñu itte. Te ngeen xam ne diine lislaam jëf lees ciy bokke, dees ci bokke wax. Lëf boo ci bokkee, da lay jaral sa lépp, jaral sa bakkan, jaral sa alal, jaral sa der, jaral sa ñaq, ba ñëpp xam ne, ba Yàlla xam ne yow mii li nga wax dëgg la ci yow, mooy tax nga mën caa bokk. Waaye Cheikh Awa Balla, Cheikh Awa Balla kese rek li du tax a dem de, ndax Cheikh Awa Balla baaxam ko da ko jëf de, te dul ba am ko. Te wan nañu yoon wa, teg nañu ci, tàggat nañu ci, bàyyi nañu ci. Ku wàcc yaa wàcc, waaye moom wàccoo na ak ñun. Kon nag lam nu yare woon, digal nu ko, nañ ca dellu te way ca, te li ci suñu yoon bañ caa ne. Wolof ne du man jaal bokkuma caa ko gën. Kon nag àdduna bu baaxee bu bonee, suñu yoon àdduna nii mel képp la mes di mel, mës ti baax benn yoon. Am na ku doon wax Seexul Xadim, suñu sëriñ bi tedd ba, ne ko ba àdduna yi baax, Sëñ Tuubaa ne ko ëlëb ne ko àdduna kañ la baaxoon ba ñuy rey yonent yi? Mu ne ko ah déet, mu ne ko ah booba léegi baaxu fi te dootu baax mukk. Kon musta baax, ñi bëgg a baax rek kay baax. Wax naa leen ko fi ay yoon, suñu Borom yónni na 300 yonent ak 13, jox leen i téere, ñu dajal gox àdduna yëpp fu ne ba ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki xaatimu nabi Muhammad sallam, mu wàcc ci moom téere boo xam ne ëmb na téere yooyu la ñu waxoon lépp, te beneen téere bu dëgg dootu wàcc bu jóge ci Yàlla mukk. Mu nekk fi te kenn du ko soppi, kenn du ko toxal, kenn du ko dindi. Te ki gëm ci lañ ko àtte, ki wedd ci lañ ko àtte, ku nangu ci lañ àtte, ku gàntu ci lañ àtte. Kon téere boobu nañ ko sukkandikoo, te téere boobu bàyyul wàllu àdduna dara, bàyyul wàllu àllaaxira dara. Kon nag nañ sax ci téere boobu te dégg ay ndigalam te fas ko yéene jëfe. Jàngi taraar baax na lool, waaye fexe xam li mu wax te fexe fas ko yéene jëfe moo gën lépp. Am na ku baax ku ma nettali, di sama waajur, di sëñ Ba Sant Ñang. Nee na borom daaru am na koo xam ne dafa jébbalu si woon, def ko mën alxuraan, di def borom bu daaru tëddee mu dikk di wër néeg bi di tari alxuraan ba balaa fajar mu wàcce kaamil, ba def ko diir bu yàgg. Am bis tàngoor mu di jàpp ku mu la dikk si borom daaru, daal di sukk, daal di ne gërëm na ko, dama bëgg daal wax ma yoon nu gën a gaaw ci dem ci Yàlla. Mu ne ko dem jaamu ji Yàlla ni sa morom te liggéey te bàyyi sa ngal-ngal ji. Alxuraan boo ko jàngee fi Yàlla dégg ko te moom ki déggu Yàlla gi képp ci am njariñ. Ñu jàng jàng ci déggu ko. Dama liggéey te jaamu ji Yàlla, ñi ñuy jaamu Yàlla te bàyyi coow li. Loolee mooy dëgg. Nan jaamu Yàlla ci suñu xol yi ak suñu cër yi ak suñu xel yi ak suñu, te muy dëgg ci ñun. Jaamu Yàlla jarul njistal, jarul ndéggital, Yàlla dégg na lépp. Kon nan dindi lool ci suñu xel te dindi te wàññi po mi. Po mi nañ ko wàññi ci ñëpp te yar njaboot gi te génn leen ci caaxaan yi. Sama bokk jigéen ñi it, maa ngi dinaa ñëw ci yéen. Na ngeen wàññeendiku col gu bon gi ak melo yu bon yi ak boppi neen yi, te xam ne defu leen ko kenn, seen bopp képp ngeen koy def. Te ñëpp ngi wax, kenn mënu ci dara. Sëriñ si wax nañ ba sonn, waarakat yi wax nañ ba sonn, kenn mënu ci dara. Waaye na ngeen xam ne bis dina ñëw boo xam ne kenn ku ne da nga rëcc loo ko doon defe. Ndax jigéen ji def bopp neen, waxuma laa yaramu neen, bu yow bu dekkee ci bàmmeelam jëm fa ñuy feeñ ca jaam ñi, malayka dañuy jikki jàpp ci kawar gi sànni mu daanu, ñu jikki jàpp ci sànni mu daanu, noonu lañ ko yóbbu. Ñaan ñu jàpp ci kawar gi di leen diri ci dagg ba ñu àgg fa ñu feeñ ci. Loolu bëgg àdduna jëru ko. Ragal leen Yàlla suñu Borom. Ragal leen Yàlla suñu Borom. Yéen tailleur yi ñaw it, na ngeen xam loolu am ngeen ci bàkkaar. Ndax képp ku la ñaw la ñaw ko bon di def yaramu neen ci biir nit ñi, Nga ànd ci ak moom, lu mu ci am ci bakkaar danga ko ci am. Ku la ñaw loolu baax ñawal ko, ku la ñaw loolu bon nga lànk. Waaye na ngeen wàññi ko col gu bon gi. Te nun ko tàmbalee suñu biir kër, nun sëriñ si ñuy tuddee sëriñ. Noonu du ñuy sëriñ, doomi sëriñ rek la. Suñu way jur sëriñ, waaye nun doomi sëriñ képp la, matuñu dara. Man ku ne xam daal Cheikh Awa Balla ma gën. Kon nag dama bëgg nu dellu ci loolu yi te yar gone yi. Lu waay di tere ak ay digle da koy tàmbali ci biir njabootam. Waaye boo demee ci kër sëñ bi, jigéen ju la romb def bopp neen, jigéen joo dem def saat neen, xar mbubbam ci gannaaw, xar ko ci kanam. Loolu te dikk ci kër sëñ bi, ki siyaare si bu dikkee gis ko, bu demee du ko mën a aaye këram. Bu sëriñ sépp taxawee mu dañ. Buñ ko tàmbalee suñu doom yi jur ak suñu soxna yi ñu denc te jëmbat ci fële dana dañ, bu demee ci kër yi dañ fépp. Liggéey bi bu sëriñ sépp futti ko du daan dem ci àll bi liggéey ni suñu baay ak suñu maam yi doon def, lépp ñëpp daañu liggéey. Li ci ëpp lépp ci noonu la, man wala boog man boog ci man la man. Ndax Cheikh Awa Balla 80 at yu manqué yaar la dund fii. Waaye ba ci at mi fu mu jëm, li muy tëdd tëdd, bu tawee di bi set mu romb la ak watiiram ba jëm ci tool ya. Daaru Minam gee ba seen gor 1970 yàggul. Man mi di taaw keroog fees la noonu fa ab gàtt ci sama loxo. Ab yar mënta weesu loolu. Bañ koy gor ba digg ba si maam far taalibeem ba nekk ci daaru waa andi fa gàtt. Ñu ne ca gor fekk may dikk di toppatoo luñ nañ leen togg daañ. Ma ne Ibra Jóob demal jëli maama Ibba Ndaw ca tool yi mu dikk fees gàtt. Sëñ bi jëli Ibba Ndaw ma yor gàtt naayam di liggéey ngeen di ko jël. Demal fees ko yow Ceerno. Maa ngi Ibra Jóob ko fees, togg ko, nit ñi añe ko. Kon man bu ma gudditee dama gorewul rek. Bu ma gudditee dama gorewul rek, nan dem liggéeyi te jaamu Yàlla. Nan dem liggéeyi te jaamu Yàlla. Nan dem liggéeyi te jaamu Yàlla. Yooyu taje, ñëw yeeg taje lu bari bari day tas rek. Fanaane soo ba aswaan nga dem, bu ëllëg nga dem fenn topp ko, ku topp doo jaamu Yàlla, doo liggéey. Te jaamu Yàlla liggéey képp ay jariñ la. Kon nag na ñëpp dem ci tool yi, loolu laa leen digal. Gannaaw loolu tool àllarba yi digal naa ko ñëpp. Waa dëkk bi ci laa ko tàmbali, bëgg naa tool bi yees ba mel na meloon. Ndax la fa ngi ne bëgg daal loo xam ne yéen a ko waxal seen bopp. Yéen ne woon, yéen wolof, yéen ne woon jege pees tox njëkk yàpp. Yéen a ko waxoon, yéen ne woon jege pees tox ci njëkk yàpp. Yéen ne woon njëkk ci mbax sab genn mu ci bëtit, Yàlla du ko teg kenn, nit du koy teg boppam. Te loolu ngi ne bëgg daal. Nan dellu suñu taalibe gi ñu yare woon. Bëgg naa bu dibéeree ñëpp nañ dem ci tool àllarba ci Touba. Nañ ko yokk te bay ko lépp ngir Yàlla ñu sa jëm Sëñ Tuubaa. Ku ne ci dëkk di taalibe, ku ne ci dëkk di jullit, bàyyuma kenn, tijaan, murid, xaadir, ñëpp. Ndax Cheikh Awa Balla ku dëkk moom bu dul ab taalibe, ji na la aw yiw bu tax nga war ko liggéeyal ngir Yàlla. Aar na la kaaraange bi war tax nga liggéeyal ngir Yàlla. Waaye bu ñu nee tool àllarba ku ne yebal ko gën a tuuti sa tool, te boo amee soxla màng sa waa kër, loolu du liggéey. 3 at a ngi nii waxuma leen ci dara ndax leen seetlu, te dégguma kenn soññe ma ko. Waaye naa leen ko soññe man de, te maa ngi ci it, te ku dikk fekk ma ci, ku dem bàyyi ma ci. Kon nag bëgg naa ñëpp yeesalal ko, te yeesal ko ci réew mi, kenn ku ne foo nekk tey taalibe Cheikh Awa Balla tey wéy ci ndigal, donte yow képp fi nekk, na nga def bay bay sa tool, na nga ko bay ab tool ngir Yàlla, mu ngi sa tool àllarba. Boo dee ku nekk fu ñu dul béyee, daayira ba mu mën a bokk sama yoon, waaye na nga def sa daayira buy liggéey mu jëm si kër Cheikh Awa Balla, ndax sas Cheikh Awa Balla yi rek mooy sunu sas, te booy nu am gàcce. La ko war ci kër Sëñ Tuubaa bu ñu ko deful mu dig booy. La ko war ci sëñ kër Sëñ Ibra Faati bu ñu ko deful mu dig mbooy. Li ko war ci biir kër gi bu ñu ko deful mu dig mbooy. Loolu nag caaxaan mënu koo def. Te ñuy jëf rek ko koy liggéey. Say morom jëf nga leen yéemal rek, loolu amul benn njariñ. Te nit ñaa ngi dem de, nun noo demul rek. Fii nu taxaw di wax ak fii nu jàkkaarloo muy jumaa ji, ñuy jëf rek ko fi taxawal. Waaye sama maas gi wax kese defuñu ci dara. Te lu mu bokk day xam lam ca bokke. Loo xam ne wóor na ko ne jëf na ci loo xam ne xelam dana dal. Waaye ci laa bokk kese, lu Sëñ Abdou waxoon rek, bu demul gaa yi def ko, bu ñu ko defee seen bopp lañ ko defal, waaye defaluñ lu ko. Nan dellu ci taalibe bi, dellu ci lislaam, te jàpp suñu jàmbur ci li ci des, suñu yoon nekku ci. Kon nag loolu mooy ndénkaan li ma leen bëgg a dénk. Ñëpp ngaa ko digal, génnewuma kenn. Bëgg naa gis ko de, digal naa la ngay fab saw ñaq di ko jëf ci moom. Ndax Sëñ Tuubaa suñu sëriñ bu baax bii de, li mu rawee sëriñ sépp moom gën leen a xam yoon wa gën a gaaw ci Yàlla rek. Ndax jàng mënees na ko jàng teew ndax ba xam ko te doo ko jëf. Mënees nga ko jàng dugal ci naafiq. Jëf mën ngaa liggéey fa alal joxe ko ngir Yàlla te fekk lewul. Waaye ñaq moom ngir Yàlla kenn mënu ko tappale, ndax faw ci Yàlla dina xam dëgg la ci yow. Kon fu waay nekk na fa ñaqal Yàlla ca la muy liggéey.
Te muy dëgg ci moom, di ko jëme ci kër gi, nu dundale ko kër gi, dundale ko ndigali Sëñ Tuubaa yi fi ñëw ak ndigali Sëñ Ibra Faati yi fi ñëw. Noppalu amul kat. Te suñ kilifa gu baax gi it nu yilif tey, dégg ngeen li mu wax, mu Cheikh Mahamadul Muntaxa, nee na ku dem ma dem, ku demul ma dem, te man fas naa leen fu mu geesoo gis ma. Na maamam jël fa na sama maam rek laa fas yéene, fu Sëñ Tuubaa gis Ceerno feetam rek, ba mu seetlu ko, Sëñ Tuubaa ne fu ma yendu balaa ngoon Ceerno jas di feeñ di xeeñ mboor ma aw yoon. Loolee buñ ko wàcc. Kon na ku bëgg dem ñëw nu dem, bëggul dem bàyyi Ceerno moom mu dem. Ñëpp nag laa woo. Waaye bëgg naa ñu soppiku ci diine ji, fonkaat jaamu Yàlla bu baax, fonkaat liggéey te jàngal gone yi Alxuraan. Te it Yàlla ngi, Yàlla atte na atte bu leer, yéen a ngi koy gis. Xanaa luñ gàtt gàtt gis ko. Ñi jàng ngir Yàlla di, kenn déggul ñu xuloo, kenn déggul ñu xeex, kenn déggul ñu xeexoo, kenn déggul ñu gerewante. Ñi jàng ngir àdduna rek ka koy def la. Te lépp wàcc ci ndigalu suñu Borom rek. Ba mu ne iqra yemu ca, ba mu ne iqra na jàngal, ba mu ko waxee yonent bi yemu, iqra bismi rabbika la ko wax. Bu yemoon ci bismi rabbika, ku la neex nga def ko sa borom, waaye bi borom boobu mu wax da ko mel mel woo xam ne ku ko mënul doo moom. Allazi xalaqa, xalaqal insaana min alaq. Ku mënul loolu doo Yàlla, su keneen mënu ko. Fab jëmmin bind ko ci aw ak toqantalu mën di, def ko aw lumb, def ko suux, def ci cër, def ci yax, def ci jëm ba lépp mat nga génne ko. Téye ko mu neex nga génne ko, bu la neexee ba ndey ji rey, bu la neexee boole dundal, bu la neexee rey ndey ji dundal doom, bu la neexee dundal ndey ji rey doom ji. Te ku ko mën ku dul Yàlla? Kookee la sunu Borom jàng, nañ ko xamee ba mën ko jàng, loolu lañ jàngaloo. Ñu ko fi ne képp di jàng leneen, li ñuy jàng moom leer na nañ, àdduna li ñu jàng, àdduna woon na leen bopp. Loo mokkal mokkal rek, ka mokkal yow dootoo ko yéene lam yor, moom du la yéene la ngay wut. Loolu rek waral coow, waaye ñuy jàng Yàlla xëcc wuñu Yàlla, ñëpp xaj na ci. Kon loolu atte bu leer naññ la, boo xam ne demul àllaaxira. Jàngal leen seen doom yi diine, te yar leen yarub diine, te lu waay mën a xam lu Yàlla, bis na dikk nga rëccu ko. Xam-xam boo mën a xam te jëmul ci yàggal, ci jëmul ci Yàlla, jëmul ci ragal Yàlla, da nga ko rëccu. Waykat bi ne: wa man yafqad min dunya salaasan fala yahya siwa hayatul amr tuqan taami an irtikabi nain wa hilman yahtadi bihi lil amr. Nee na yooyu yett ku ko ñàkk, sa dundu mbaam rek ngay dund. Non, loola moo di ak ragal Yàlla goo xam ne dana tee dox sa digg def lu bon, ak liggéey ba am loo tedd loo xam doo tax kenn ay bët, ak ku jub. Yooyu yett ku ko amul dundoo dara. Kon nag na ngeen delloo seen xel te féeteeg Yàlla. Nga dem jàng, boo amee certificat ñu ne ah yow léegi mën saa jàng fi, da ngay dem jàng ji nañuy naxee, waaye da ngay dem ci école yi mag. Boo jàngee ba ma ko ñu ah yow da nga jàll nag, da ngay dem bitim réew jàng, yow ba koo nax du ko xam. Boo jàngee bañ ne léegi mokkal nga yëpp nag, ñu ne demal naxe ji. Boo bëggee nax kee, kii def ni yow, kee def ko, kenn amatul koo nax. Loolu rek waral coow li. Waaye ñuy jàng Yàlla xëcc wuñ dara, te Yàlla du jox mukk. Te ñi ko nekkal mi ngi leen di nekkal ba faw. Man kaana lillaahi kaana laahu lahu. Sëñ Fall ne du ci am, da lay nekkal nekkal la. Nan fi nekkal Yàlla rek. Gëm leen Yàlla te nekkal fi Yàlla. Seen wërsëg yi ngeen di kër kër yi, yoru leen ko, Yàlla moo ko yor. Kenn ku ne ci sa biir ndey ba nga fa am yetti weer la fa suñu Borom yàlla malaayika mu fekk la fa te yëgoo ko. Bindal la fan ya ngay dund, bindal la la ngay wërsëgoo, bindal la la ngay jikkoo, bi ko bindal la la ngay am, bindal la la ngay mujje. Loolu kenn mënu caa yokk dara, kenn mënu caa wàññi dara. Ko xam loolu te wakkilu ci Yàlla moo gën. Waaye dara may su ko ca dolli. Kon bu leen wéeru ci kenn ku dul Yàlla, bu leen yaakaar kenn ku dul Yàlla, bu leen sukkandikoo kenn ku dul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu leen sukkandikoo ku dul Sëñ Tuubaa suñu sëriñ bi. Bu ñu saxee ci lii rek, dara du yàqu te lépp dina baax te day gën di baax. Na ngeen wakkilu ci Yàlla te góorgóorlu ci Yàlla. Sëñ bi barki ne bi la fi jóge, yàggul. Te fii nu taxaw bayu ko, fee nu taxaw bayu ko, te taalibe rek ko def. Keroog ma yëkkati bi fii ne jumaa ji benn dërëm bu jóge bitim réew wala ci àdduna amu ci. Kenn gëmu ko woon. Te ñu ko fekkoon war caa def defuñ ca, am nañ gàcce te teewu ko àgg. Te taalibe rek am jëf def ko ak nit ñu baax ñi. Am na ñoo xam li ñu ci def, taalibe yi ma yaakaar sax wala yaakaar saxaaba sax defuñ ko te duñu murit. Am na ku ñuy wax Alaaji Njaga Jóob ci Ndakaar ñuy wax Boy Mandir. Keroog ma tàmbalee jumaa ji ba ni mu àggee, amul ñaari semaine yu mu fi yónniwul camion xeer, te boo xaw ma ko sax, mosuma ko gis. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ba mu àgg, tey jii fii ñu taxaw, jumaa ji 7 mètre la ko ëpp. Te taalibe rek ko def. Am na benn taalibe fii ñu taxaw, nee na bu soo Yàlla fekki fan dana andi tapis yi ko ma ko teg yëpp ba mu daj, te du murit. Nit ñaa ngi dem, noo yàccaaral rek. Kon nag nan fas yéene takku. Nit la léegi nga yéem amul njariñ de. Fas yéene def lu ñuy yéem moo gën di yéemal ay jëfi jàmbur.
Na ñëpp futtiku liggéey te sax ci jaamu Yàlla, te sax ci liggéey te yéenante jàmm. Jullit ak moroom dañuy yéene jàmm. Ñi bokk Yàlla te yéene jàmm tey topp Yàlla moom kenn déggalu leen dara. Ñi xëccoo àdduna da ngay déggal. Te àdduna mu naka jekk ku mu sax xëccoo ku ne faaw ci loolu da ngay mujj. Lii xew jékkul bi rek bi xew. Bi fi Sëñ Tuubaa nekk, politique baa ngi fi, boo Karfo ngi fi, Blaise ngi fi, Ngalandoo ngi fi, Ceerno Birahim ngi fi, ñëpp ngi fi, waaye seen yoon nekku ci woon, dañoo ne ci lañ war a ne ak ñañ àndal rek. Moo tax seen yoon nekku ci. Ñoom ñoo doon xëccoo àdduna, anam fuñ luñ mujj. Ñoom ñu féete wooye nag Yàlla, ku ne gis na leen Yàlla defal. Ñoom ana seen jeexit ñoom. Loolu ku mu yeewul dara du la yee. Nan dellu ci Yàlla suñu Borom te bàyyi waa àdduna ak waa àdduna, la Sëñ Fallu wax, bàyyi lu sow beeg waa sow bi te ñëw ci fii fi Sëñ Tuubaa liggéey te jaamu Yàlla. Nee Sëñ Tuubaa def ba am cëram bi ci Yàlla, am cëram bi ci àdduna, jom rek la. Daa am jom Yàlla ba am, daa am jom ci jaamu Yàlla ba am cëram bi, am jom ci àdduna ba def yëfi boppam. Mbàkke Bawol gee la feeñe, Mbàkke Kajoor gi la yaroo fi kër baayam, baayam a ko sanc. Waaye ba mu diir lu baayam ne fuuralu dara, ba fi baayam jógee la dellu Mbàkke Bawol. Ba mu demee Yàlla andil ko lii mu ko may, mu tàmbali feeñ. Ay bokkam xajootu ko, la ne sempat wacc na fi dem sanc Daaru Salaam. Ba Daaru Salaam ko mu dem Tuubaa. Foofee mu tëdd tey am na fa bépp gu fa ne am na fa weer ak 40, weer ak 10 fan, muy 40 bis yu kenn xamul fu mu ne. Dara fekk ko fi lu xob bi yu dal ci kawam. Mu ñaan fa Borom ba xol ba am la ko Yàlla lam ñaan lépp Yàlla feeñal ko tey. Loolu mooy jom. Mu jóge fi sanc Mbàkke Bari. Fa la jóge dem ci géej gi. Am 8 at ak ci biir noonam. Lu ne ñu defal ko ko ci lu bon, lu ne fa la ñu yóbbu ko, tumuraanke noonu ñu defal ko. Moom faalewu ko, ne ci li mu sàkku ci Borom rek ba am ko. Mu jóge fi ñu yóbbu ko Gànnaar. Defe ne bu ne foofu day faiblesse, day am faiblesse ci kanamu naar yi. Mu dem far naar yi jébbul. Ñu jóge fi yóbbu ko jël ci digg àll ba. Diggante Thiéyène ak Linguère 70 kilomètres, diggante Thiéyène ak Louga 70 kilomètres, ñu ne ko cëpp ci digg àll ba. Ba noppi di tere ko fa dem. Te teewul ñëpp, te teewul lépp fa la mokki. Ñoo ni ko Njaaréem 15 at, mu bëgg naa siyaare si Maam Mor Anta Sali mii di bàyyam rek, tubaab yi bañ. Ba moom yéene jooju la yóbbaale. Loolu ku ko sëb sëriñ def, yow loo lay xabal ak looy tiitati boo amee jom? Nan roy sëriñ bi te topp ci moom te woy ci moom. Te bañ a déglu kenn, bañ a déglu lenn. Nit ñi ñoom naka jekk ba ne soobee nit ñi bokk fu ñu jëyee, fu ñu xëy ci ndey ak baay, waaye mosuñoo bokk bëgg, mosuñoo bokk lu ñu wut, mosuñoo bokk lu ñu ko wute, mosuñoo bokk fu ñu ko wute. Ñi wut lu baax, ñu am ñu baax ne képp la ñuy àndal, ñi wut la ci des ñeen képp la ñuy àndal. Te kenn mosu àdduna ba am ko damoo ko. Ko gën a sonn bañ am na ko moo ko gën a ñàkk. Yàlla képp ba am ko damoo ko. Ñëpp ñee la ci. Waaye lu loolu boo wutee àdduna loo ko am am nga ci sa toroxte li mujj. Kon àdduna dara, bànneex xaju fi, naqar xaju fi, am ñàkk xaju fi, ñàkk xaju fi. Am àlaxira rek di xam moo di am. Ñàkk àlaxira képp di ñàkk. Rek waaye nun jullit nan góorgóorlu ci lislaam bi téye ko. Nun taalibe yi nan téye yoonu sëñ bi te rafetal ko. Te fas yéene boole bokk ci ñuy dundal yoon wi te bañ bokk ci ñuy dundal yoon wi rek. Dundal yoon wi amul njariñ, dundal yoon wi mu am njariñ. Te yoon jëf ak pastif ak ko bëgg ak ko nangu ak xol bu toj moo koy dundal. Ku ci bëgg bokk loolu nga ci bokke. Loolu laa ne faw naa leen ko wax. La ca des moo di nag wàllu àdduna bi, ñi nga xam ne man baaxoo mu sax ci bis yi di ci wax lu jëm ci àdduna. Waaye nag réew mi am na ci naax loo xam ne ñi koy jiite war nañ cee xippi seen bët. Mooy gor yi liggéey di fab saay-saay si, fab saay-saay si di ko fab di fooye, ñu di leen seetaan rek di wax waxi caaxaan, loolu war naa dañ. Ndax bu ñu fay mujj du baax la. Te an réew mépp seen àll jeex na. Diggante yi Mbàkke Kajoor ak Daaru Marnaan, xam naa fi lépp junni xar yu ñu fi fab diggante daaw ren. Te tund wépp noonu la mel. Te boo waxee da ngay jàpp ci loo xam saay-saay bi yor otoom, yori ponkalam, yor ngànnaayam, yor téléphone am, nekk ca Ndakaaru, téléphone ak ay saay-saay si ne fii, duy otoom ba mu fees, mandal ay man ay jox leen yàpp ñu lekk ba léegi mu jox leen sàngara ñu naan, jox leen gànnaay, jox leen téléphone. Ñi toj fii ñu joxante rendez-vous, naa dem kër Daam Loom, naa dem kër Samba, naa dem kër Demba, heure sangam laay jël xar yi, nan fekk béréb sangam. Bu xar yi génne balaa ñoom bala ngaa kër kër fekk oto baa nga taxaw ñu teg ko ci mengul, na nga koy jàppi. Te gendarme yi jox ñu leen benn port, gendarme tenue kese rek lañ dese. Sañuñu enquête kenn, sañu dóor kenn, toog di wax. Koo ne yow mën a du man loo ko mën, dina amu ci beneen sañ-sañ, loolu du gendarme. Kaso yi ñuy wax du kaso, ndax saay-saay si lee kaso yi lu ngeen seen kër, kaso doo xiif doo mar, lépp da lay fekk. Boo amee 2 at ñett ñu ne gaa baal nañ la génnal, loolu du kaso. As gor ba muy ragal kaso tumuranke ak toroxte yaa tax.
Na tubaab yi doon def, ku def ñu def la ko, toroxal ci kanam àdduna. Kon léegi càcc gi dañ, gendarme yi nañ jox beneen pouvoir ak police yi ñu mën a liggéey réew mi, téye ko ci digg, téye ko ci dëgg. Droit de l'homme yëpp wax caaxaan rek la, dooleel saay-saay si rek la, dooleel pokot yi képp la. Droit de l'homme bañ ko wax ku juba tax, waaye ku dëng amul droit, amul droit ci lenn. Nañ jubbanti réew mi, teg ko ci dëgg, réew mi dem. Loolu rek laa bëgg na waxtaanee yéen, ngeen baal ma àq. Yéen ñëpp maa ngi leen baal àq, di leen baal àq, te ñaan ngeen balonte àq, te jéggulu Yàlla suñu Borom, te sax ci di ko jéggulu, te di ko tuubal, te di ko jaamu. Yàlla mi muy dimbali ab jaam, Yàlla na Yàlla saxal ci lam gërëm, Yàlla na Yàlla féewale la muy tere, Yàlla na ci Yàlla musal. La ñuy juum di ko def, Yàlla na ko Yàlla jéggal, Yàlla na Yàlla jéggal jullit yëpp. Mboolem waaraakat yi ci réew mi, mu tijaan, murid, xaadir, ñu baax ñëpp wax nañu ba sonn. Seen wax yooyu Yàlla bu ci dara neen, Yàlla na leen ko Yàlla fay. Ñi ñu koy waxal, Yàlla na ko Yàlla def seen xol yi ba ñëpp xol yi lislaam sax ci, bennoo sax ci, diine jenn rek la, lislaam jenn rek la. Tan roy mag ñi, nan roy mag ñi, nan roy mag ñi. Mag ñi rek fi def yoonu tër. Li may wax ci sama bopp laa ko tàmbale. Ku tëdd ba guddi nga taala sa bopp yow képp si ngeganaay, loo wuteeg doxalinu mag ña, lu mu doon rek na la wóor na yow yaa juum, waaye mag juumoon. Bu dee ci diine ji, bu dee ci jom ja, bu dee ci ngor ga, bu dee ci jub ga, bu dee ci liggéey, loo ci wuteeg ñoom rek, yow ma xam sa bopp da nga xam ne yaa juum, waaye mag juumuñu woon. Kon nañ dellu ci yoonu mag ñi bu ñu bëggee dem. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.